Distance bi moo sori. Mofovi moom dafa yaatu. Ku gis Mofovi dafa yaatu, village yi jegantewuñu. Xoolal boo jëlee distance bi Badiate ba Enampor, c'est vraiment dafa sori, dafa sori. Donc déplacement yi day xaw a jafe, yoon bi baaxul, oto yi du ñu daw comme yeneen bërëb yi, comme par exemple Ziguinchor, à tout moment mun nga génn sa kër nga am oto. Mais fii des fois di nga bëgg a déplacer, di nga toog ay heures, ay waxtu balaa ngay am oto bu lay yóbbu. Nga am malade, nga war a vacciner, yooyu yëpp dañ koy gis fii. Waaw. Ambulance yi tamit pareil, commune bi dafa yaatu, ñaari ambulance la. Ambulance yi, comme man par exemple, mës naa am cas, sama wujju war a accoucher, mu naroon a def césarienne, pour mu dem Ziguinchor c'était tout à fait un problème. Waaw, ambulance yi, parce que dëj bu amee tamit ambulance yi la ñuy soxla. Man jour boobu dafa fekk ñu am dëj, ambulance bi la ñu woo. Léegi pour malade bi il fallait ambulance jógee Nyassia ba fii. Loolu yëpp ay difficulté la. Waaw, indi na gàllankoor bu bëri parce que ñu bëri dañu, ñun ñii, man mii taxaw ni dama ragal mbas mi. Donc loolu dafa taxoon activités yi yëpp arrêté. Mois de juillet yi la ñu commencé activités yi, pesée yi d'habitude. Waaw, bu ñu convoqué moom nit yi génn si nañu quand même, ñëw nañu ñu malgré mbas mi, mais ñëw nañu, ñu jàpp sunu mesure barrière, port du masque, lavage des mains, yooyu yëpp def nañ ko. Waaw.
Maanaam vaccination yi mu ngi wéy.
Waaw, léegi vaccination yi ñu ngi wéy. Waaw, démb rek la ñu jógee vacciner fii au niveau du poste de santé. Nguur gi moom dañuy yàgg di ñaan rek, parce que vraiment bu ñu mënee yombalal liggéey bi, comme bu dee yoon bi nii, xam naa bu baaxoon, sunu tali bi bu baaxoon, facteur numéro 1 la, kon liggéey bi dina gën a yomb, parce que xam naa à tout moment dinañu am lu ñu mën a kiiyee dem Ziguinchor, foo xamante ne structure yu gën a mag foofu la ñu nekk, fi ay structures yu ndaw la. Donc tali bii nii bu baaxoon tey dinañu doon arranger trop. Boo yoree sa malade, le plus vite possible boo ko naree évacuer da day dem. Waaw, loolu moom buñ ko mënee am moom, macha Allah, waxatuñu dara.